Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, waaye tamit di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax xalifa, mbooleem xalifa yi nga xamante ni si ni ñu ngi ci kaw suuf, suñu borom guddal seen ay fan te wéral leen, barke Cheikhul Khadim. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine ak kilifa aada, waaye tamit di ñaanal bu baax ñi nga xamante ne si ne suñu borom dafa dogal ci ñoom ak jiitu yi, suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi, bu ngeen gisee suñu jotaay bi nga xam ni moom la ñuy amal tey, ñoo ngi fii nga xamante ne si ne moo di Tindodi Husnul Maab, di dëkkub Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Tey nag boo gisee jotaay bi ak ni mu taaroo, nga xam ni tey dañoo fas yéene am lu ñu dégmal, ndax jamono bi moom, ni ma koy waxee saa su nekk, xel yi ak xol yëpp li mu dégmal leen rek la, mu di lan? 18 safar, di bis bi nga xam ni moom la Cheikhul Khadim Serigne Touba Khadimu Rasul waxoon ni saa bu yegseetee na ngeen ma ci santale sama borom subhaanahu wa taala. Loole nag moo jib si waral tey jii nga xamante ne si ne fii nga xamante ne moo di Tindodi, nga xam ne dëkk la boo xam ni ci cosaan dëkk bu yàgg la, waaye dëkk bu bari histoire la. Waral tak daara ji nga xam ne moo fi sosu, muy daaray xasida di Touba Husnul Maab di Tindodi, ci njiitul jëwriñ Serigne Moustapha Niang ak mbooloo mi topp ci ginnaawam yëpp. Waaye tamit ci soxna yi tamit, ñoom ñëpp di ay jàmbaar yoo xamante ni si ne ñoom it dañuy dundal li nga xamante ni si ne moo di safar gi, li ko dooree ci benn fanub safar ba 18 safar, comme ni ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul diglee woon. Tey nag ñu ànd fi ak jëwriñ Serigne Moustapha Niang mi nga xam ne moo jiite liggéey bi nga xam ni moom la ñuy amal, muy liggéey boo xam ni bu mucc ayib la, mu di ci liggéeyu xaside yi, waaye tamit di ko defee fi nga xamante ne si ne moo di Tindodi, barab bi nga xam ni barab bu yellu la ngir ñu di fi defal lu mel nii. Kon tey xam naa ni Cheikh Mouhamadul Moustapha bég na ci sunu jotaay bi nga xam ni ñu ngi koy amal, waaye mbooleem kilifa yi ñoo xam ne ñuy seetaan tamit bég nañ ci jotaay bi nga xam ni moom la ñuy def fii nga xam ni mooy ci jumaa ji nga xam ne moo nekk fii ci suñu ginnaaw ngeen di ko gis, muy jumaay Tindodi. Ci noonu sax la ñuy jaare nuyu Serigne Cheikh Mbacke Alioune mi nga xam ni moom la suñu borom namm, moom la suñu borom tabb mu nekk ci dëkk bi nga xam ni moo di Husnul Maab, nekk fi jàmbaar, waaye di liggéeyaa kon boo xamante ni si ne jub ak jubal ak boole ak dundal mag ñu baax ñi, li nga xam ne moom lañ fi nekk woon rek, ci loolee la nekk saa su nekk. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye laataa loolu dañuy jox ki nga xam ne moo ñu féete si sunu càmmoñ, muy Serigne Moustapha Niang, jiite liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Husnul Maab, mu nuyoo, su paree ñu door a jàll ci biir waxtaan wi. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuubaa. Bismillah, a'uuzu billah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Ñooy nuyu ñëpp, suñu war ñoo lay ziar, di ziar télévision bi nga moom lañ Touba TV, Touba Belel, di ñaan Serigne Touba si Muntaxa suñu boom gën ko fa yàggal mu ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Aliou, di ñaan suñu boom gën a kattan na ko baax a baax a baax. Di leen jaajëfal baax si initiative bi. Xam ngeen Touba fi ñu nekk, barab bi ñu nekk nii, doomu sëñ Touba yëpp fii lañ nekkoon daanaka. Soo génnee sëñ Fallou ak sëñ Bachirou ak Cheikh Ahmadou Lamine, daanaka ñeneen ñëpp fii lañ nekkoon, ndax dëkk la boo xam ne sëñ Touba moo joxoon sëñ Modou Moustapha ndigal en 1914 mu sanc ko. Nga xam ne ñu baax ñëpp fi lañ nekkoon. Kon mën nañ ne fii ñu teg nii, doomu sëñ Touba yeeg ñu baax ñëpp fi lañ nekkoon, ak cheikh yeeg ñëpp fi lañ nekkoon. Kon foofu la ñuy gàttanlu rek, incha Allah, bisimilah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha Niang, nekk jëwriñu liggéey bi. Waaye tamit daal di jox ki nga xam ne moom la ñu feggool ci beneen wàll gi, muy jëwriñ Serigne Makhtar Kane, jiite li nga xamante ne si de moo di communication bu daara ji. Li nga xam ne moo di communication bu daara ji moom la ñu feggool ci njiitul jëwriñ Serigne Khadim Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom la ñu jox mu nuyoo. Sëñ Makhtar, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Omar, ñu ngi lay fay nuyoo, di jaatal ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké Bassir, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool, waaye di ñaanal suñu soppee ba Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké, suñu boroom yokk ay leeram waaye taal suñu ci barkeem. Di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ci site bu mag bii nga xam ne muy Touba Mbella TV, di ñaan suñu boroom defal leen kattan gu yaatoo yaatu, def leen télévision bu mag a mag ci barke Cheikhul Khadim. Kon noonu rek la ñuy jotale nuyoo bi. Gannaaw ba nuyoo xalifa général, nuyu bépp xalifa général bi ne ci kaw suuf rek, dina ñaan suñu borom guddal seen fal ba naal bi nga xam ne moom naal ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi, suñu borom def ñu yeggal ko si jàmm te ñu ànd ko ak ñoom. Di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, ñu jiite suñu jëwriñ sëñ Moustapha Niang ak Seydina Omar mi ñu bokkal liggéey ak Soxna Absa Sarr mi nga xam ne ci biir communication bi la bokk.
Mboolem communication bi nga xam ne ñoo bànqoosoo ci daara ji, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax si njiital Sëriñ Xaadim Ndiaye, waaye di nuyu suñu sëriñ bi nga xam ne moom la suñu borom dogal ñu dëkk ak moom fii, muy Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu waa Tundóodi gépp ak képp ko xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Makhtar ci nuyoo yu am solo yooyu. Xam naa danga mooy joxal micro bi soxna Absa Sarr mi nga xam ni moom moo jiite wàllum soxna yi ci communication bi, teewal leen fi ñoom ñëpp, mu daal di jotal ab nuyoo moom it ci ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Yëkkatil micro bi tuuti.
Seydina Omar. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñuy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér, ba naal yi mu fas yéene liggéeyal maamam ju tedd ja mu def ko ci ni mu ko bëggee, ba àggal ko, ba naalaat yeneen naal àggale ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal sëñ Cheikh Aliou Mbacke mu yàgg fi lool moom tamit te wér. Noonu lañ koy ñaanalee xalifa général yi ci Sénégal gi yëpp. Waa di ñaanal bu baax a baax suñu soppe ba sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Aliou, fu mu tëdd suñu boroom gën ko faa fekk ak ay xéewal yu yaatoo yaatu. Di sant bu baax waa Touba Mbella TV ci yaatal gi ñu ñu defal. Ñoo ngi leen ciy sant, di leen gërëm bu baax a baax. Dañuy taxawandi foofu rek di joxaat Seydina Omar kàddu bi.
Jërëjëf soxna Absa, mu nekk soxna waaye tamit teewal fi soxna yëpp. Kon dañuy daal di door waxtaan wi rek ak Serigne Moustapha Niang mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, nga xam ne liggéey bi sos nañ ko ci ay at yu yàgg. Tey nag mu suñu question bu njëkk mooy: sëñ Moustapha, daara ji naka ngeen def ba taxawal ko ci bar bu mel ni Tindodi?
Bisimilah, comme ni ma koy waxee woon rek, Tindodi moom mooy ndey dëkk yëpp. Kon lépp loo xam dafa baax, fii lañ ko war a royee, ndax ñu tedd ñi, sëñ Mourtala fii la nekkoon, sëriñ Saliou, sëñ Abdou Lahat, ñoom ñëpp fii lañ nekkoon. Kon biñ fi nekkee ab diir, wax nañ ne daanaka 2011 si lañ si waxtaan ak sëriñ Cheikh moom sëñ Aliou, ne ko dañ fi bëggoon taxawal kuréelu xasida. Biñ ko waxee, dafa ñu si mbaaxaayam ak yaataalam ak bëgg lu baax ak bëgg bëgg sëñ Tuubaa, dafa ne ñëw fii mooy barabam. Nga xam ne kon keesam gi muy kees sëñ Mourou Moussa bi, fa lañ ko tàmbale woon si diir bu gàtt, di si def, di si nekk, di si nekk ba mbokk taalibe tamit wax dëgg yàlla ñëpp tàbbi si. Waaw, noonu daal la tàmbalee si gàttal. Ñu nekk di répétition yi, mujj gi daara yi nga xam ne ñoo seq daara ji yëpp, ñëpp ñun ñëpp ñu àndandoo, maanaam bokk nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo. Kon foofu si mun nañ ne foofu mooy taarixu daara ji.
Waaye mu mel ne que ni daara ji bi nga xamante ni si ne sosu na, tàmbale woon ko ci comme ni nga ko waxee, muy ak kuréel. Ñu dem ba léegi ñu gis ni maanaam dafa nekk daara, te daara nag dafa yaatu, ndax lépp dafa mel ni mi ngi dugg ci biir. Ndax loolu yomb na?
Waaw, yomb na, ndax li sëñ Tuubaa waxoon ne laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal izni sartun fi xabari cheikhnin moo si nekk. Mu ne jëf yëpp mooy aju si ndigal. Comme dafa tàmbale woon si ndigal, sëñ bi jox ñu ndigal, daanaka moo tax mu yomb. Sëñ bi tamit joxe ndigal ne maanaam nañoo bëgg daara ji bu mu nekk te daara, waaye na nekk daara nga xam ne day yaatu si Tindodi yëpp. Képp ku fi yeewoo rek, moo xam yëngoo ko, moo xam yëgoo ko, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko, moo xam daara nga, moo xam association yëpp si daara xasida Touba Tindodi Husnul Maab si nga bokk. Wax dëgg yàlla ñoom it ñuy mbokk taalibe yu baax, di si jaajëfal kuréel yu bari. Wax dëgg yàlla, lu mel ne kuréel foyer bu daara sëñ Matar Kan mi jiite ko, lu mel ni daara Mouwahiboou Nafih sëñ Abdoulaye Guèye jiite ko, ak yeneen daara ak yeneen daara yoo xam ne wax dëgg yàlla ñoom it dañoo ànd ak liggéey bi, xam ne booloo mooy benn. Ndax sëñ Mourou Moussa la woon li ma leen war a jox xewal yëpp a ngi fi, waaye day fekk ngeen ba soo leen nekkee benn rek ma jox leen ko, waaye fekk nekkoo leen benn, sama yitte jëpp du ma ko di ma tëj di ma dëñ di ko def lu dul ngeen booloo. Kon mu mel ni kon ndigal loolu moom sunu boom dimbale ñu si daara xasida gi, ñun ñëpp ñu booloo incha allah.
Jërëjëf Serigne Moustapha Niang ci leeral yooyu. Xam naa dañuy jàll ci weneen wàllu gi ci sëñ Makhtar mi nga xam ni moom it yàlla dogal na moo fi teewal tey jëwriñ Serigne Khadim Ndiaye jëm ci wàllum communication bi. Sëñ Makhtar, suñu laaj bu njëkk maanaam ci jëmale ko ci yow ci wàllum communication, ndax mën nga ñu leeral rek ci ab tënk lan mooy communication?
Waa kay, jërëjëf Seydina Omar Diop, macha allah. Waaye di sant sëñ Moustapha ci kàddu gi nga xam ne moom la daaneel ci leeral bu am solo boobu. Xanaa ñu jéem suñ kéemtalaay kattan rek ngir indi ci ay bayaan yoo xam ne xëy na dana méngoog Sab laaj communication day liñ ci jàpp bokk na ci yaatal liggéey bi, gën koo yàkkale ba mu gën a yegg ci mbokk taalibe yi nga xam ne xëy na amuñu yenn jumtukaay ba mën koo jot, waaye yenn yi tamit egsiwut ci eggut ci ñoom. Ñu jéem a waxtaan ak ñoom, waaye jéem a leen a xamaleeg mbiru daara ji ak ni daara ji di joxe, te xam ne daara ji moom comme niñ ko tënkee rek mooy amul lenn luñ sos lu bees lu dul Cheikhul Khadim nekkoon ci loolu rek lañ ko, loolu lañ ko tënk. Kon daa ki ne képp ko xam yoonu murit, xam ni muy doxee, xam daara ni muy doxee tamit, day yomb loolu pour nga wuy si. Loolu moo waral ñu am ay bànqaas yu yaatu ci biir communication bi, di ci yaatal mbokki taalibe yi, ñi nekk si biir réew mi, ñi nekk si biti réew, ñi ne ci dëkk bi ak ñi fi nekkoon ñëpp. Bokk na ci li nga xam ne tamit bëgg nañ ko mu gën a yaatoo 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 yaatu. Xëy na am na yeneen jëmmi jëmm yu baree bari yoo xam ne ñu ngi ci biir communication bi, waaye xëy na Yàlla suñu borom dafa dogal ñun ñu délégué ñu pour ñëw teewal ci liggéey bi. Waaye li ñu jàpp ne mooy communication rek, suñ xam-xam bu gàtt xëy na mën na ko ëpp, ndax ku ne communiqué moom bàyyiwoo kenn. Li ñu jàpp ne mooy suñ xam-xam bu gàtt rek, loolu ci la bokk ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir. Xëy na suñu làmmiñ moo fa dul yegg mu wala ñu bañ caa yegg.
Jamono ji bu fekkee mën nañ laa laaj rek, liggéey bi fan la toll jamono bi ci wàllu communication bi, ndax mu ngi avancé wala ba léegi dafa am lu des, wala ndax yomb na wala yombul, ndax barab bi ñu nekkee Tindodi?
Waaw, alhamdulilah la ñuy wax, ndax mbirum sëriñ bi moom na la wóor ne loo ci am rek sant ko suñu boroom, ndaxte Sëriñ Tuubaa moom mooy taal ni ay ñooñam pour ñu liggéeyal ko. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax ba suñu boroom dogalee xëy ñu tàbb ci biir liggéey bi. Naam nag yomb na, xëy na yombut, ndax li tax ñu ne yomb na mooy dañ koy defee ak bëgg. Ñiñ ciy woo tamit dañ ciy ñëwee ak bëgg, mooy yomb gi. Te képp kuy woote lu baax rek xëy na da nga gis yeneen safaan ba, waaye loolu du safaan. Xëy na ñàkk a dégg woote bi moo waral ñu jëm ci weneen yoon, waaye ku dégg woote bi wala xam li ñuy woote pour ñu woole si day yomb. Communication bi nag yaakaar naa am na ñu nekk ci biir daara ji, yaakaar naa xam nañ ne mi ngi dox bu baax a baax a baax, ndax am na fu daara ji tolloon, xëy na bañ ci duggee ak léegi mi ngi gën a yaatu. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax nag, tey ñaan suñu borom yokkal ñu ko, ñu gën cee mu gën a yaatu ba fi ñu bëgg mu yegg fa yëpp mu yegg fa. Bu nu sañoon te daara yi gën a kawe ci lay bokk, te am nañ ci yaakaar, ndax comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, Tindodi bi mooy ndey dëkk bi, ndaxte kenn ku ne Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy taaw Cheikhul Khadim, moom la Cheikhul Khadim yobaloon mu sanc ko. Kon kenn ku ne xam ne moom mooy ndey dëkk bi, mooy ndey dëkk bi, mooy ndey daara yi. Kon luñ fi tàmbalee rek jëmale ko ci kaw, am nañ yaakaar ne tàmbali bi mën naa sew, waaye mujjantal ga mën naa yaatu lool. Loolu moo tax ñu jàpp ne dina yomb incha allahu rabbi.
Seen diggante ak mboolem daara yi nga xam ne, ndax ku ne Tindodi xam ne li mu daayira yi fi nekk dafa bëri, ndax tamit loolu yéen a ngi ciy dox ay tànk ngir mën a xëcc daayira yooyu ñu mën a ñëw bindu su ci li nga xam ne mooy liggéey bi, ndax daayira yi nekk ci Tindodi moom dafa bëri bëri, waaye goo xam si ne bu ñu ko doon xayma ëpp na 30 ak lu teg. Kon tamit loolu nekkul liggéey boo xam si ne bu yomb la ci côté boobu.
Macha Allah, Seydina Omar, point bi nga tijji dafa am solo lool. Xëy na sax jotaay bee waral ñu wax loolu, waaye bañ ko tàmbalee yàgg na, ndax it biñ ko mujjee recensé mi ngi tolloon ci 52 daayira, te gannaaw bi lu ëppaat loolu yaakaar na sosuwaat na ci ginnaaw, ndax mbirum sëriñ bi moom comme ni ma la ko waxee woon rek, nekkul loo xam ne tàmbali gi mën naa sew lool, waaye mujjantal ga moom mën naa yaatu lool. Daayira yooyu nag commencé nañ leen recensé, di dem si ñoom, di waxtaan ak ñoom. Yaakaar naa sax mën nañ cee tëdd ay daayira yoo xam ne jotoon nañu dem ci ñoom. Ahibaayil Xadim, ku ko xam-xam ne daayira bu mag la, am ay bànqaas yu yaatoo yaatu ci biir réew mi, ci biti réew. Seen daayira, seen commission bi nga xam ne ñoo leen teewal fii si Tindodi, bokk nañ ci daayira yi njëkk a dem xam seeti leen, waxtaan ak ñoom. Buñ ko tuddee rek daanaka dañuy tuddaale yeneen daayira yi nga xam ne yëpp yin dem ak yin demagut. Te fii ñu waxee yow, fii jotaay bii ñu toog, bu ñu fi jógee am nañ ay daayira yoo xam ne war nañ leen a seeti ngir jotal leen liggéey bi. Kon yaakaar naa ne ak yeneen i mbootaay yoo xam ne lu demee nekk association yi, lu demee nekk jotaay soxna yi nga xam ne ñoom it ñu ci am solo lañ ci liggéey bi, ndaxte lu ci am solo lañ daa jumaa ji nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw bi ko sëriñ bi di taxawal, ñu ci amoon solo lañ, daanañ ci jébbal addiya ju baree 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 bare di ko indil sëriñ bi. Kon buñ taxawalee mbir mu mel nii tamit, ñoom it dañ leen ci soññ bu baax a baax a baax a baax. Te ñoom it soññee boobu ñu leen ci soññi, ñu ngi koy dégg, ndax am na ci ñenn ñoo xam ne ci ñoom jël nañ ci ay matukaay yu yaatoo yaatoo yaatoo. Xam naa soxna Absa mi nga xam ne moo féete ci wàllu soxna yi, xëy na bu dikkee dana ci gën a indi ay leeral yu am solo. Seydina Omar.
Jërëjëf, foofu sax laay jaare dugg ci buntu bi nga xam ne moom la ñu tëjal ci soxna Absa, jotalil ma ko kàddu gi ñu mën a jàkkaarloo ak moom. Soxna Absa, ginnaaw bi ñu la nuyuwaatee en tant que soxna nekk ci biir daayira bi, daayira xasida ji, waaye te mu mel ni dafa am bànqaas boobu dañ koo jagleel soxna yi, muy daayira Saalixaat bi. Lan nga ñu mën a leeral ci daayira boobu?
Waa daayira boobu comme door bi tamit, comme li sëñ Moustapha wax rek, lu baax moom fekk yaa ngi siy nekk. Te benn baat boo xam ne dama koy tàmm di wax chaque jour, muy nga ciy dëgër bopp. Dëgër bopp googu xëy na moom dañu ciy xiirtaloon ñu dëgër bopp ci saalihaat bi.
Moom sëñ Moustapha.
Moom sëñ Moustapha, ñu ko ciy sant bu baax a baax, di ko ci gërëm bu baax, ndax daan nañu wax naan saa boo leen nekkee ñaar sax wala ñett, bu mu leen tee ngeen ñëw si daara bi. Demoon nañ ba dinaa ci cité ay tur: soxna Ami Mbay, soxna Ummi, soxna Fanjuug. Man maa leen di ñeenteel. Ëllëg si buñ ñëwul tamit ñett la ñuy doon. Ñu dëgër si bopp lool nag, loolu yëpp ñu koy sante sëñ Moustapha. Ba tey dañuy toog di gëstu, di gis mbooloo. Man saa bu ne buñ tolloo ci jamono yooyu, sama xel day dem fii sëñ bi daan waxee: wóor naa weeru koor woo xam ne ba mu jeex, su may ju bu may julli sax du ma gis koo xam ne wala bu ma ñaanee dina wax amin. Nga xam ni ab murit chaque jour dafa war a gëm ni lu metti da ko war a dund ba muy jot ci lu neex li.
Macha Allah.
Soxna yi tamit may gën leen di santaat foofu bu baax a baax, ndax def nañ ci passeef. Def nañ ci passeef lool sax.
Macha Allah, foofu laay jaar sax ci passeefu soxna yooyu. Jamono bii ku nekk xam na ni am na fu ñu lu ñu dégmal mu di safar gi, waaye tamit laata safar gi, maanaam soxna yi, ndax da ngeen leen di indi ñu intégré wu ci daayira bi, maanaam ñu bindu ba pare ngeen seetaan leen noonu, wala dafa am leneen loo xam si ne moom ngeen leen di gunge lu nekk ci ginnaaw daara ji?
Ndax soo ñëwee bindu, dinañ la tegal daara ji, sart yi fi nekk, ni muy doxee, liñ bëgg nga nekk si, maanaam da ngay muuru ba daj, da ngay durus xasida soo ko mënee, di jàng alxuraan soo ko mënee, soo ko mënul salaatu ala nabi, ay astaxfirullah, yooyu moom dañ la ciy jox sas. Te tamit di yenn wax yu juunoo di ko yeeg yu ci bëree bëri dañ la koy tegal ba nga nangu ñu ànd ak yow ci doxalin bi. Te tamit ñu jàmbaar lañ ci wàllu social ak addiya, ñu jàmbaar lañ ci. Wallahi safar gi ñoom niñ ci taxawee nii di ko waajal, wax dëgg fa Yàlla moom maa ngi koy soññaat mbokku góor Yàlla yi ñu gën cee taxawee, gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, ndax ñoom passeef lañ ci def. Te képp koo xam ne ñëw nga tàbbisi ci daara ji, li ñuy njëkk a tegal mooy loolu. Xamal la leen nag yow yaa xool ba daara ji neex la, ni ñuy doxee neex la, nga ñëw dugg si ci. Ñu ngi la ciy sant nag, yaatal la. Maanaam ni ñu lay yaatalee mooy dinañ ne la yow mi ci dugg si tey ak ñun ñi ci duggoon bu yàgg ñoo ci bokk yam. Yow sax boo ci gënee am xalaat bu rafet, yow yaay suñu jëwrin.
Macha Allah, jërëjëf. Foofu laay jaare ñëwaat ci beneen partie bi nga xam ni moom la ñuy jagleel li nga xam ne mooy spécial nag safar gi, ànd ci ak jëwriñ Serigne Moustapha Niang. Ginnaaw bi ñu jógee, bi ñu defee tour de table, ngeen gis ni bu njëkk sëñ Moustapha la ñu waxtaanaloon, mu wax ñu cosaanul daara ji, ni mu def ba sosu ak niñ ko taxawale, anam bi, jafe-jafe yi, métti yi nga xam ne dund nañ ko. Ndax li may wax, amul kenn ku mos a taxawal lu baax taxawal ko ci bànneex, ci coono ak métit nga koy taxawal, ngay muñ métit ya, di muñ nattu ya ba keroog muy neex. Xëy na ci loolu ci moo waral tey jotaay bi nga xam ne amal nañ ko tey. Sëñ Maxtaar moom it indi ci communication bi lu am solo loo xam ni xëy na manqué woon na ci daara ji, muy communication bi. Waaye gis nañ ni bi nga xamee ni communication bi am na beneen formule boo xam ne fa lañ ko yóbbu, gën nañu xam ni liggéey bi mi ngi gën a dox bu baax, te nit ñi tamit gis nañ ni ñi ngi leen di gën a jege. Kon loolu tamit da ciy bokk. Yow mi may seetaan nag, mën ngaa ñëw bindu su ci daara yi foo mën a nekk, te xam ni lu baax rek la, te lu baax du doy, rawatina dëkk bi nga xam ne fi lañ koy defee, mu di Tindodi di Husnul Maab, muy dëkk bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul moo yabaloon Cheikh Mamadou Moustapha ngir mu ñëw sanc ci ko ci atum 1914 wala 1915. Ci diggante boobu la mu nekk ay at yu bëree bëri. Waaye liggéey bi nga ñëw bindu si ci lu yomb la, da ngay ñëw nga indi, boo dikkee 28 moom ngay joxe, ñu bind la ci daara ji. Suñu la bindee ci daara ji nag, dafa am ay sas yoo xam ni murit bu nekk da koy sasoo, te ku ne xam ne ab liggéey dafa am nu muy doxee, am na lu muy soxlawoo ci ay matériel, am na lu muy soxla ci xasida yi ni yor. Fii ñu toog, barab bi ñu toog, dafa am lu muy laaj te ñoo ko fi war di def saa su nekk. Loolee nag li koy waral mooy soo bindoo nga dagg carte membre buy wane ni bokk nga ci liggéey bi. Carte membre mi ngi mel ni carte d'identité, ndax li nekk ci carte d'identité bi mooy nekk ci carte de membre bi. Su boobaa nag moom moo lay permettre foo mën a dem, boo ko génnee ñu xam ne kat yow bokk nga ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moo nekk Tindodi Husnul Maab di daare xasida ji. Loolu moom moo lay permettre foo dem boo ko wanee ñu xam ni foofa nga bokk. Te nit ku nekk nag dafa war di am mandarga boo xam ne moom la lay ràññee. Loolu Moom laa bëggoon a leeral pour ñu xam ko, pour yow mi nga xam ni yaa ngi nekk Tindodi, moo tax moo xam nga toxu si fi année 2000 wala nga toxu si fi démb wala nga toxu si fi tey, yàgg ñun ñoo bokk yam ci biir liggéey boobu. Mën ngaa ñëw bindu si. Boo ñëwee ba ci jumaa ji, liggéey boobu foo laajte foofu liggéey bi dana la ko wan. Boo jokkoo ak sëñ Moustapha Niang jëwriñ, dana la gën a teg ci liggéey bi. Boo jokkoo ak sëñ Matar mi noonu, soxna Absa noonu, wala kenn koo xam ci daara ji ku mën di doon, boo ko laajee dina la wax ni ngay def ngir mën a ñëw bindu si. Te sart yi ma la wax rek mooy li fi nekk: da ngay ñëw jënd carte membre, bokk ci liggéey bi, sas yin fi teg nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy doxal. Kon dañuy daal di jàll rek laaj sëñ Moustapha jëmale ko ci wàllum safar gi ak wàccaay bi ak lan mooy li nga xamante ni si ne moo ci nekk.
Macha Allah, sëñ Omar, macha Allah, am na solo lool wax dëgg Yàlla si leeral yi. Xam naa balaa ñu ak safar bi, dañuy leeral ne daara ji dafa structuré, maanaam dañ ko nos, maanaam nekkul noo xam ne dañuy ñëw rek cuppaxloo, déedéet. Waaye ku si nekk rek, membre buy doog a dugg rek, dina laaj li ngay liggéey, dina laaj tamit li nga mën. Ñu tabbale si benn kipango. Kipango mooy commission, noonu lañ ko tëralee, ndax commission yi tënk nañ ko si juróom-ñeent. Waaw, benn bi mooy pilotage, mooy ñi nga xam mooy jëwriñ commission yi. Am na beneen boo xam ne moo jëm si culture, muy lépp jëm si diine ak xaside ak lu yaatu la, xam naa du xaj fii. Ak lu mel ni communication, sëñ Matar ñoom moom doon leeral noonu, muy lu am solo. Nga xam ne jamono yu ñu toll nii day jamono communication. Waxuñu la wax si rajo ak télé yi sax, waaye ba si lii ñuy def nii si communication la bokk, ba si site internet, site bi nga xam ne si daara ji ak internet ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne xaral yi nga xam moom moo bees. Yooyu yëpp ay jumtuwaay yoo xam ne tubaab dañ ñu ko def pour ñun ñu mën koo jariñoo. Yooyu yëpp si communication la bokk. Ak commission bi nga xam moo yor wàllu trésorerie, muy commission finance, muy wàllu koppar gi, addee ji, am ñoo xam ñoo ko yor tamit. Ak commission boo xam moo yor organisation, nga xam ne lépp soo xoolee yoonu murit lépp dafa organisation. Soo xoolee Daaru Xuddoos, Daaru Rahman, Daaru Muxti, Daaru Salaam, yooyu yëpp organisé. Soo xoolee kër Cheikh Ibra Fall, kër Cheikh Issa Diène, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da ko nose woon, organisé. Kon ñun doxin boobu la ñuy jël, ak commission relation extérieure, ak commission yeneen ak yeneen yoo xam ne muy juróom-ñeent yi nga xam ne noonu lañ nosee. Ku tàbbi si daara ji rek, foo ñu tàbbale si benn. Léegi ñooñu ñooy toog di xalaat, di waxtaan ak di méngaleeg seen xalaat ak diine ak ni ko sëñ Tuubaa digle. Kon loolu lañ bëggoon leeral si wàllu nose googu. Màggal gi nag dañu am lu dul moom, ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa bi fi waajuram nekkee nangul woon feeñal dara ngir topp waajuram, waaye bi fi waajuram jugee rek, at lañ si teg rek si la waxee waxam ci siiw ko: "Rabbi asaabi himma wala turabbi dars faxat." Ne képp koo xam ne jàng kese moo la fi indi woon, na nga dem seeti feneen jàng, waaye képp koo xam ne fu ma jëm nga jëm, képp koo xam ne yitte tarbiya nit, defar ko ba mu nekk dëgg-dëgg modèle, na nga ñëw ànd ak moom. Gis foofu la yoonu murit sosoo, ba ni mu jógee foofu dem Mbàkke Bawol, jóge fa dem Daaru Salaam, ba ñëw Touba fii, yàgg fi. Am bi mu fi amee 7 at nag, si la jaayante ku tedd ki, si la ku tedd ki feeñoo. Bi mu ko feeñoo, mu ànd ak gaa yu baax yooyu, muy axlu Badar, mu ne ko si ñii laa war a bokk. Yéen si xamal ko ne ñi loolu lu jafe lay doon, ndax ñii dañoo turoon deret, te yow xool naa xoolu ñëpp, gis na yaa ma si gën a sopp. Bi mu ko waxee ne ko man daal ba léegi si laa bëgg bokk, sëñ yent bi ne ko nattu yu métti lay doon, natt la boo xam ne benn bu si gën a oyof sax mooy jëloon xar muy dund nga koy fees, nga koy fees, looloo si gën a oyof. Bis bu nekk tey suñ la nattoo benn degré bi fekkoon 100 la, suba 200 lay doon, ginnaaw suba 1000 lay doon, noonu lañ koy topp ba nattu jeex. Bi mu ko waxee ba teg, Sëñ Tuubaa def ne ko: "Man de sàkkuma ruugu bay xam lu mu attan lu mu attanul, waaye soo ma téyee sama ruu, sama jom attan na ko." Nga xam ne si la jógee Touba dem Mbàkke Baari, diir bu gàtt maanaam mu yóbbu tubaab bi, ndax dañuy wax ne moo yóbbu tubaab bi. Nga xam ne noonu lañ ko def, di ko nattu, yóbbu ko Ndakaaroo, yóbbu ko Ndar, yóbbu ko Gabon, Lambaréné, Mayombe, dëkk yooyu yëpp ñu yóbbu ko fa. Luñ jàpp ne day faat doomu aadama rek, teg nañ ko ko. Mënuluñ ko daal, ñu jëlewaat ko fa, indiwaat, yóbbu ko Gànnaar. Jàpp nañ suñ ko fa yóbboo, comme nit door bu ñuul la, day dem ba xeebu, maanaam mujj jébbalu si naari, far naari ñoom di jébbalu di ko tagg. Ñu dem ba jaaxlewaat foofu, ñu indiwaat ko Thiéyène. Ñu ne foofu tàngoor ak xeer bi ak foofu suñ ko fa yóbboo tamit noonu nit ñi di gën a jébu, di gën a màbb. Si lañ sonn nag ne nañ ko yóbbu Njaareem. Njaareem moom dëkk la boo xam ne ku fa bay dee, comme moom bay lay dund, ku ko bay dee. Nga xam ne fa lañ ko mujj yóbbu, di ko nattu, di ko nattu ba 1921 si la toog ab diir di xaar nattu yi, ndax yenn saa da ko xaar, da ko waxoon ne ko leen rek laa mooy natt su waree ñëw dinaa ñëw ne la waajal, nattu baa ngi ñëw. Mu toog nag diir di xaar nattu.
Ku tedd ki ne cëpp xamal ko ne sunu borom xamal na ma ne nattu yi li mu baqara la lépp defee nga ko noo xam ne ba dafa kawe sunu njort sax. Kon nattu yi jeex na, pay gi moo si des. Bi mu ko defee di ko sant ba mu yàgg si la woo sëñ Modou Diaw Paxa ne ko wool ma sëñ Faly Dieng, mu woo ko mu utal ko xar mu kii ko nekk bis bi damaa bëgg ngeen xam ne bis la boo xam moo gën si yéen tabaski. Saa bu ñëwatee na ngeen mi santal suñu borom. Kon bis la boo xam ne amuñu lu dul moom. Mag ñi dañ doon def sax bisu mbég mi lañ ko doon wax ba mu yàgg ñi waa bisu mbég mi ñii di ko wax tabaski waat. Mag ñi dañ doon def su leen leer na benn xar lañ amee sax maanaam dañ koy denc ba màggal, ndax dañ doon wax sëñ yent yàlla Ibrahima defaluñ dara, Sëñ Tuubaa moo ñu tàggaloo lépp. Nga xam ne kon murid foofu lañ war a toll. Sëriñ Saliou wax ne màggal dañ koy gan dañ koy gàttandoo, teral ko su ñëwee su delloo ñu gunge ko, looloo war a safari. Kon ñu xam ne kon altine su jotee rek tindoo di moom usul maab xam nañ ñëpp dina yëg ne maanaam màggal gaa ngi waaj ñëw. Waaw, muy benn seen benn safar. Nga xam ne altine moom su feeñee su feeñee moom ñun ci la ñuy tàmbali liggéey bi. Bëgg si ànd ak ñëpp nag sëñ bi wax ne maam nañ ko yaatal si murid yëpp. Waaw, ndax bis la boo xam ne ñun ñëpp dañu war di bëgg rek. Waaw, murid moom saa su ne daa war di bëgg, bernde di gën a yaatu. Sëriñ Saliou wax na ne wala sëñ Abdoulaye wax na ne tant que demuñu màggal ndawal yi di def ay naaf, maanaam ñuy xéewlu ba nit ñi di jéggale foo gis xel nit ñi daw, nee na nañ xam ne màggal guñ. Kon foofu lañ bëgg a woo ñëpp ñu xam ne maanaam ñoo ngi si woo ñëpp. Te foofu tamit ñun ñoo ngi ci woo tuutànk yi, woo si góor yàlla, woo si daara yëpp, képp koo xam ne yaa ngi teen yow tindoo rek ñoo lay si woo bu baax a baax.
Foofu noonu sax laay dugg, programme bi naka lay demee, ndax ku nekk xam na ni ku dajale ay murid moom, rawatina ay tuut tànk ak ay soxna, dafa am programme bi di doxee.
Waaw.
Programme bi.
Ndeysaan, kon soo xoolee programme ni ñu ko tënkee moom lu gàtt la, ndax dañoo bëgg fu timis jotee rek ñu tàmbalee kaamil yi. Ndax loolu tamit Sëñ Tuubaa dafa fonkoon daara sëriñ daara yi, moo tax sëriñ daara bu nekk rek dañ lay cërale benn bis. Nga xam ne sëriñ daara diw lu mel ni altine boobu dañuy wax sëñ Cheikhouna Diop moom mooy ñëw ak dongam, ñoom ñoo koy wàcce. Nga xam ne ñooy wàcce kaam suñ noppee kuréel xasida kuréel 1 bi jël, suñ jëlee ba 22 heures ñaan 22 heures waxtaan tàmbale. Boobu tamit sëñ Moustapha Diagne moo koy def. Suñ ko defee ba 22 heures demi bernde yi tàmbale na xewali.
Waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci diiran li nga xam si ne mooy waajtaayu safar gi, ndax dafay tënk moom it ci ay ponk wala kii waxtaan dañ koy bàyyi rek moom mu ñëw?
Moom it ay thème lay doon. Ay thème lay doon, ndax bi si njëkk mooy sëñ Tuubaa si boppam, kan mooy sëñ Tuubaa ak gane àddina mag ak jaar-jaaram si saayat tout tànk, ndax yooyu dafa am solo, ndax ndaw ñi suñ nettalee sëñ Tuubaa bi mu gane àddina ak ni mu gane àddina ak fi mu jaar, yow ndaw ki day nekk repère si yow. Waaw, day nekk repère, yow da ngay am delluwaay bu mag, ndax ñu bëri dañoo jàpp ne sëñ bi dafa jékki-jékki ren cëpp, te nee na moom mooy waat si yàlla ne lim daj ah balaa mu koy lim am balaa mu koy am nee na daj na lu baree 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 bare bare. Waaw, kon nga gis ne kon loolu tamit thème lay doon. Ñaareel fan tamit day amaat thème bu ñu tànnaat, muy sëñ Tuubaa bi mu jógee ba Maam Mor Sant wàcce liggéey bi mu def fële Mbàkke Bawol ba Mbàkke Kajoor, bu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam ba ni mu ñëwee Touba, murid nu ñu doon dundee xeetu dund yooyu, dundin yooyu tamit lañ bëgg indiwaat, nga xam ne dafa am cafka suñ la nettalee mag ñi nu ñu doon dundee day neex, ak nu ñu sancee Touba nu mu neexee woon ak nu jëfin yooyu yëpp ñu bëgg dundalaat di nga xam ne lépp ak sëñ Touba ak alxuraan ak sëñ Touba nan la bëggee lan mooy murid dëgg-dëgg. Nga xam ne thème yoo xam ne thème actualité, ndax ñu bëri soobu nañ nekk ay murid, waaye amaana nu ñu waaw nu ñu war a imbu, nu ñu war a xamee, nu ñu war a duggee dëgg-dëgg si yoonu murid des na. Kon bis la yoo xam ne loolu lañ si waajal. Bernde yi tamit wax nañ ko du dem, dañuy bëgg ku fi ñëw rek ñu bernde la baax a baax a baax, bëgg tamit def ko mu murite, waa organisation defar ay sàppe yu murite, xale yi toog nii, góor ñi toog nii, ñëpp di jàng, kii ñu yor kurus, ñi yor alxuraan, ñi yor ñii di sikkar, ñi lépp rek mu nga xam ne barab bu nekk rek ñun ñëpp ñu àndandoo def ko. Kon daal loolu si gàttal mooy li nga xam ne moom lañ bëgg a woote, ndax dëkk bi dafa mooy ni ñu ko waxee dëkk bu sell la. Ndax sëñ Tuubaa bi mu joxee sëñ Modou Moussa jukki bi mu ko jàngee ba si ëkk bàngee inna lazina amanu wa amilu saalihat tuuba lahum wa husnul mahab, bi mu fa àggee fii la àgg, fii la jukki mat. Waaw, fii la jeexee, moom mooy moom la sëñ bi def nii nga xam ne moom mooy mbaanaka gi. Kon moo lay wan ne kon lépp alxuraan moo jiitu si lépp. Kon ñu gën see bàyyi xel baax a baax, di si woo ñëpp, ku ñëw si nga bokk, ku ñëwul si nga jëm, ku jël sa ñaar dërëm si nga war nga ko si def, ku ko si deful tamit war nga ko si def. Kon kenn moomu ko, ñun ñëpp ko moom.
Kon di ñaan ñu dugg si bisimilah rahmaani, àggale si alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, xam naa sax dinañ ñëw ci côté boobu noonu sax ci addiya yi, képp ku bëgg a tàbbal sa addiya ci numéro Orange Money yi ak Wave yi nga xam ne am nañ ko ci daara ji, muy compte daara ji. Xam naa ci kanam bu ñu jeexal jotaay bi rek da nga ci ñëw ak ñun sëñ Moustapha, ñu jàll ci sëñ Maxtaar ci communication bi nga xam ni yéen a ngi koy def jëmale ko ci safar gi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Omar, macha Allah, am na solo lool. Ñuy sant sëñ Moustapha ci kàddu gi, macha Allah, leeral na lu am solo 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 lool. Waaye comme ni mu ko waxee rek, fi mu daanee rek foofu la ñu tàmbalee, muy njëkk ñu xam ne ñu dëkk ci dëkk bi, mbir mi ñuy tàmbali suñu mbirum bopp la. Xam naa ni mu jaar sax jorutu ñu ci jaaraat comme ni mu ko waxee ci sëriñ bi, waaye ñu njëkk xam ne rek safar gi moom, comme ni ñu ko waxee rek, murit bu ne daa war a yëg ne safar gi ñëw na. Waaye yëg gi tamit warul yëg yem ci yëg-yëg rek, dafa war a yem ci dafa war a dolli ko xam ne maanaam safar gi kat dañ ko war a dundal. Sëriñ Tuubaa ana lan la gënoon a bëgg, ci lan la ko tàmbale woon, muy alxuraan ak xasida ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak berndeel. Kenn ku ne xam ne noonu la ko bëggee safar gi. Kon ñi ngi ñaan di sàkkuwaat di dagaanaat képp koo xam ne suñu borom dogal ngay dégg suñu kàddu, wala nga ñuy seetaan duñu gis, nga dëkk ci dëkk bi, wala nga nekk soppeeb dëkk bi, wala nga nekk soppeeb alxuraan, baa nga nekk soppeeb xasida, ñu ngi lay ñaan di la dagaan bis bii nga xam ne moom la, bis yi nga xam ne moom la ñuy teewal di ko taxawal fii ci daara ji, rawatina jumaa ji nga xam ne fi lañ koy defee. Ñu xam ne defaluñ ko suñu bopp, waaye waa dëkk bi lañ koy defal. Ñu xam ne defaluñ ko waa dëkk bi tamit, suñu bopp lañ koy defal. Ndax képp koo xam ne Yàlla dogal na mi ngi lay woo ci lu baax, kooku mooy ki bëgg sa njariñ. Ndaxte kat wax nañ ne képp koo xam ne jug nga jug dem ci lu baax, di dox ci lu baax, tànk ya nga fay dox ak ya nga fay dellu si yëpp, suñu borom dala ko bindal aw yiw. Jotaay bi loo fa toog génne nañ ko sëg dund. Kon nañ ko bàyyi xel, xam ne jotaay bi bu ñu fi toogee benn saa rek, maanaam maqaam mañ fay am, bu ñu ko xamoon, bu ñu xëyee fu safar am rek foofu la ñu wuti, foofu la ñu wuti. Te suñu Moustapha waxee rek, Serigne Saliou daan wax ne safar dañ koy gàttandu, waaye gan dañ koy gàttandu, dañ ko gunge. Comme noonu la ko daan waxee, safar gi masaan dikk danaan nañ leen ko gàttandoo. Bu ñu ko gàttandoo ba mu dikk, ci lañ koy gàttandoo ci alxuraan xasida. Buy dikk, bu dikkee ba benn egsi ci bis bi, ñu teral ko ci alxuraan xasida, buy dellu tamit gunge ko ci alxuraan xasida. Waaye loolu tamit day ànd ak ay bernde. Bernde yi nag buñ ko waxee mooy ko xam murit ko ne xam bernde, xam kook ay bernde. Bernde yooyu nag loolu moo waral ñuy taalal suñu loxo ak taalal képp ko xam ne suñu borom dogal na nga nekk ci dëkk bi, wala nga am yéene doxal dëkk bi. Comme niñ ko doore woon suñu warte léegi, mooy wër jataayi daayira yi. Daayira yi nga xam ñu ngi toll 52 daayira. Yaakaar naa loolu bu fekkoon kenn ku ne day jéem a jël ñaari sax, dañu ànd doo jël bis, yaakaar naa du ko mat, du mat, du mat. Waaw, ñaari daayira bu ne, ñaari daayira bu dajale woon rek, kenn ku ne jël bis, 52 daayira yi du fi mat ci diggante bi.
Ci tënk ñaari daayira.
Waaw, ñaari daayira booloo jël bis, benn bis ci safar gi. Waaw, ndax boo xoolee 52 boo ci mooy 18, daanaka kon xam nga ne daanaka du ko mat. Kon loolu bu fekkoon tey 52 daayira ñaari dañu boole 25. Waaw, loolu liñ ci jublu mooy gën a yaatal rek, ndax mbir mi ñun daanañ ko def ay yoon yoon yoon, te xëy na jotaay jottali wuñ leen ko, waaye dañoo dem ba xam ne mbirum Sëñ Tuubaa moom nekkul loo xam ne das koy xuumtoo, ndax mën nga ko waxtaanee ci biir néeg, waaye ci penc rek lay mujj. Loolu moo waral ñu jóg yaatal ko ba mu gën a yaatu. Waaye yaatal ko dañ ci ànd ak mbégte ngir xam ne ñi ñu ci woo ñoom it bëgg nañ koo dundal, wala bu ñu ko dundal dañuy jóg dem feneen ak feneen ak feneen. Waaye kon buñ gisee fu ñu ko gën a dundal mu gën a jege ci ñoom. Yaakaar naa am na sama jotaay yu ma ko waxoon, mag ñi nga xam ne Yàlla dogal na nag ñoom bëgg lu baax rek moo leen tax a jóg, te mënuñoo dox dem fii ba yeneen barab yi. Tout tànk yi nga xam ne tamit bu guddee ñu nelaw, wala bu ñu ànd kuréel mën a lijjanti, ñu duñ mën a dem. Te tout tànk yooyu kenn ku xam-xam ne Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom lañu tuddoon léegi dafa fonkoon tout tànk, te xam ne loo gis fi mu taxaw rek tout tànk rek moo ko taxawal. Duñ waxu daaw leen, maanaam daaw leen tuddee gone, lu ne laa leen tudde lu ne, ndaxte gone mooy doon lu ne. Kon ñu bàyyi xel xam ne ku ko fonkoon la, muy ñaar ñooy, muy mag ak gone. Te kenn ku ne xam ne mag moo nekk koo xam ne day nekk fii di seen lu sori, gone gi yow mi fi nekk doo gis, ndax xëy na moom yàggam ci jamono ji ak yàgg deew ak bari xam-xamam. Ndax mag ñi dañuy wax ne mag bu dul Yàlla tamit yàgg na ak Yàlla. Tout tànk yi tamit ñoom suñu door doon tout tànk kenn xamul lu muy doon. Ndaxte Cheikhul Khadim bi mu nekk tout tànk, ñuy jéglu baax a baax si xëy na ci waxin wi, daan daw ci kees yi, dañ daan xam ne kii mën naa doon lu ne. Loolu moo indi loolu. Waaye loolu tamit li ko indi lépp mooy waajur wu baax. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ay tout tànk di ay soxna topp suñu ginnaaw, dañu leen war a xiirtal ñoom it bu wala gëtee ñu mën a am ay tout tànk yoo xam ne yuy taxaw liggéey bi lañ. Loolu lañ ci jublu, moo tax ñu bëgg tout tànk yi gën a ñëw. Bu ñu ñëwee tamit ñu am dalug mën leen a lijjanti, mën leen a teg fi barab bañ xam ne ñoom it mbir mi seen mbira. Mag ñi fi ñëw tamit di ay magi taalibe ak ay soxna yu mag, ñu xam ne ñoom it mbir mii ñu def it ñoom lañ koy defal. Bu ñëwee tamit ñu may leen yar ak i teggin goo xam ne xam nañu ñun ñii tamit su ñoom suñuy waajur leen, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu bokk na ci jotaay bi. Leneen luñ ci bëgg a doole mooy daayira yi nga xam ne ñu ngi leen di woo, ñu xam ne lii ñuy woote Ñun ñoo ci waroon jiitu. Te yaakaar naa fi mu toll nii donc boo doxee di jël information ci dëkk bi, da ngay dégg ñu ne la koñ sàngam te taxawal safar, koñ sàngam te taxawal safar. Loolu ñu boole woon ko def ko benn, def ko ci daara ji, def ko ci jumaa ji, day gën a yell. Ndax fépp fu ñu ko def ci dëkk bi baax na, waaye fii la gën a baaxee. Kon loolu dañ koy baax, loolu moo taxoon ñu yaatal jotaay bi, te xam ne kat fii ko fi dëkk ku ne war ngaa jéem a sant Yàlla ngir sant Cheikhul Khadim, te xam ne kat lim nu fi may keneen ku dut moom mënuñu koo may. Rawatina Serigne Cheikh mi nga xam ne ñun dañoo bàyyi suñu dëkki maam, bàyyi fa suñu maam goroon, bàyyi fan juddoo, fan yoroo, ngir ñëw dëkk seeg Cheikhul Khadim, mu ñëw jox na fi terrain boo xam ne laaju ñu si dara lu kaa leen dëkk ngir Yàlla. Kon ñun fu sëriñ bi woote rek ñun ñoo ci war a jiitu. Rawatina nag wooteewu ko ci bakkanam, woote ko ngir ñu jariñu rek la si jublu, ndax kenn ku ne na xam ne moom mën na koo defee fu ko soob, ndax suñu borom may na ko loolu. Waaye bu yaatalee ñu woote ko fii si jumaa ji, waaye dénk ko ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye rawatina sëñ Moustapha mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, te kenn ku ne xam ne ne koo dégg xam ne kii ku bëgg liggéey bi, ku bëgg liggéey bi jëm ci kanam la. Kon ñi ngi leen di ñaan ci di leen delluwaat di ñaan di dagaan ngir jëm Cheikhul Khadim, ñu xam ne mbir mi suñu mbiru bopp la. Suñ ko jàppee tamit moom lañ am, suñ ko jàpp moom lañ. Nit kat su amee lu dul lenn képp da koy jàpp, te ñu amuñu lu dul Cheikhul Khadim, te bésam bi Sëñ Tuubaa nee noonu lu ko waay defal na ko defal ci bésam bi. Kon lu ñu am nañ ko def ci bés bi.
Xam naa sax foofu la ñuy jaaree daal di lay jox rek ban sa kàddu gu mujj ci liggéey bi.
Waaw kay, alhamdulilah la ñuy waxaat, santaat Yàlla bu baax a baax, waaye di sant suñ mbokk yi nga xam ne ñoom la suñ borom dogal tey ñu mën noo jotal xibaar yi nga xam ne ñu ngi koy sottee ci barab bi ngir jotali ko suñu mbokki taalibe bi muy Touba Mbella TV. Ñu leen di sant bu baax a baax, waaye di jiite ci cant gi yow sëñ Omar mi nga xam ne yow la Yàlla dogal ñu am ak yow xamante googu ba nga mën noo indi liggéey bi fii, waaye di sant képp koo xam ne mi ngi ci biir personnel bi, ba ci ka ko jiite, ba ci nga xam ne moom la Yàlla dogal tey mu door a tàbbi si sa biir liggéey bi. Te xam ne li Cheikhul Khadim daan wax rek, lépp lu baax lu ne Touba ko tax a jóg, ndax lii nii ay tubaab rek ko ñoo ko formé woon. Tey jàppoon nañ ne xëy na duñ dem ba liggéey bi Cheikhul Khadim gën cee yaatu, te tey ñun ñoo koy def di ci ñun ñoo ciy jariñu, te njariñ tamit day gën a yokk, day gën a yaatu. Kon ñu ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan ci doore Cheikhul Khadim, comme ni ko jëwriñ waxee rek, ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggaloo ci ko alhamdulilahi rabbil alamin, maanaam séentu safar te jàll ko si jàmm, te yéentu séentu yeneen safar. Waaye daal suñu kàddu gu njëkk ak gu mujj gi lépp ñu ngi ko tënk ci ñu gën a jàppaat liggéey bi, gën a fonkaat liggéey bi, te xam ne kat comme ni ma ko baaxoo di waxee rek, suñu ko jàppee nag moom lañ am, suñu ko jàpp moom lañ am. Mbir nit nag su amul lu lenn képp da koy fonk jàpp ko. Liggéey bi kat bëgg nañ fépp foo xam ne liggéey ma ngi fay dem di fa yegg, mu yegg fa wala mu kawe ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, képp koo xam ne Yàlla dogaloon na yaa ngi teew si di ñu seetaan wala nga ñuy déglu wala suñu borom dogal nga toog jotaay bi, ñu jiital sëñ Moustapha ñi nga xam ne moo jiite liggéey bi, Seydina Omar Diop ak soxna Absa Sarr mi nga xam ne moom la Yàlla dogal tamit mu nekk fi teewul soxna yi, ak sëñ Muudu mi nga xam ne mi ngi teeru teew, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ sëñ Xaadim mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiite communication bi. Ñu koy sant bu baax a baax moom it, ñoom ñi nekk ay ndaw yoo xam ne ndaw yu sawar lañ, xamuñu guddi na, xamuñu naaj na, ndax kenn ku ne xam ne jamono ji léegi fi mu toll ak ay yitte yi yaatu na lool, waaye fu ñu toll ñu ngi dagg seen yitte ngir dem ci doomu aadama yi ngir jotal leen liggéey bi. Ñu sant leen baax a baax, waaye duñu fi jóge te ñaanal lañ suñu soppe ba Seexuna Seex Saliou Mbacke, suñu borom yokk ay leeram waaye tans ci barkeem, di ñaanal suñu wasila suñu waaraan sugu mu sëñ Maxtaar Ibnu Seex Jéere waaraan sugu, suñu borom yàggal ko fi lool, waaye di ñaanal suñu waajur wa suñu borom yëkkati ko ba mu nga àndaat ñu liggéey ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mucc na ay loolu. Joxal ñu kon soxna Absa moom it ñu daal di liggéey bi. Suñu laaj bu mujj rek, xam naa sax dañ koy tënkaale ndax ñu ngi ñuy signalé ni li ñu des ci waxtu bareetul, waaye jëmale ko ci safar bi ak soxna yi, waajtaay bi ak colin bi, waaye tamit ak doxalin bi nga xam ne yéen a ngi ko ciy def, waaye tamit ñu tënkaale ko ci biir liggéey bi, muy maanaam soxna yi nga xam ni gis nañ liggéey bi am xemmemteef bindu si ci, naka dañuy def ba bindu si waale loolu yëpp ñu ñaari laaj.
Waa loolu Seydina Omar, ñun dañ doon parafito waale sax suñ demee ci daayira di jottali liggéey bi, dañ fay waxaale ne bépp soxna boo xam ne yaa ngi ñëw nga solu ba yiw, soo mënee jàng alxuraan nga indaale sa jukki, wala boo ñëwee di nga ko fi fekk. Même xasida tamit noonu, soo mënee jàng xasida nga indaale sa xasida, wala boo ñëwee tamit di nga ko fa fekk. Bu fekkee ni yooyu yëpp mënoo ko, nga yor sa kurus te sol lu yiw, boo ñëwee nga ànd akuk dal. Loolu doon nañ ko parafito waale di ko waxaale ci daara bi. Képp koo xam ne nag xemmeem nga doxalinu daara ji ba bëgg see bindu si, ñu ngi lay tàllal suñuy loxo di daw gàttandu la ngir nga ñëw bindu si ci daara bi. Soo dee ñëw 28 ngay indaale, soo ñëwee nga dagg carte membre 2500, addiya daara ji 2500 la tamit.
Ndax jamono ji yéen a ngi def maanaam ay campagne di dugg ci porte à porte di gën a informer nit ñi liggéey bi ngir ñu gën koo xam?
Waa, ñu ngi koy, loolu moom ñu ngi koy def bu baax a baax. Bépp jotaayu soxna boo xam ne ñoo ngi koy gis rek, dinañ profité pour jàllale fa doxalinu daara ji, di leen ko xemmem loo tamit, ndax nekk na loo xam ne moom rek moo fi ne. Te sooy nekk, su la Yàlla dimbalee nga nekk si lenn lu baax loo xam ne danga koo bokk ak ñëpp te mënoo leen koo séddoo, moo tax ñu koy jéem di rafetal, di ci yaatal soxna yëpp. Ñu xam ne tamit nag wàccaay bi ñu nekk nii muy safar gi, ñoo ngi ciy woo ñëpp, bépp soxna boo xam ne yaa ngi si Tindodi rek, ba même génn nga Tindodi te xeemeem doxalinu daara ji, ñu ngi la ciy woo, ndax lépp ñëpp lu ne ku nee ngi ci, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn, ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax nag Seydina Omar, di sant sëñ Moustapha bu baax suñu jëwrin, waaye noonu la ñuy santee sëñ Maxtaar, di sant bu baax tamit sëñ Modou Fall. Xëy na dafa am yu ko tënkoon rek, waaye moom tam borom Pastef la, ñu koy sant bu baax a baax. Di la sant bu baax sëñ Omar tamit ci yaatal bi, ndax lii communication gënu koo mag, ndax mun na dem fu ne, te ngir Yàlla ak sa laabir rek ak bëgg lu baax moo tax nga def lii tey. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di ñaan nag ci barke xasida yi suñ borom dem ba defal la ko loo xam ne télévision lay doon, nga xam ne dina gën a mën a taaral liggéey bi, gën koo mën a jotal fu nekk. Ñoo ngi sant Yàlla nag, di gërëm bu baax sëñ Moustapha, loolu moom duñ ko fàtte, dañ koy gërëm fuñ toll, waaye noonu la ñuy gërëmee tamit suñ sang bu baax bi, moom mënuñu koo fàtte. Fépp fu ñu toog wala ñu dem fa dinañ ko sant gërëm ko, ndax buñ mënee jug bay dem moom la, ndax bu ko neexoon ñuy jug mënuñu déedéet, te kon tamit sañu ñoo bañ, dañuy toog. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Absa Sarr, nekk jëwriñ ci daayira Saalihiina bi, Saalihaat bi nga xam ne moo nekk ci biir liggéey bi nga xam ne di daayira xasida bi nga xam ne moo nekk ci biir ñu soxna ji. Daara jooju nag mooy li nga xam ne moo ci nekk, muy góor Yàlla yi dafa am jotaay bu ñuy toogee, soxna yi dafa am fu ñuy toogee. Loolu moo tax ngeen dégg daayira Saalihaat bu daara ji, waaye tamit léegi jëwriñu daara ji. Kon loolu mooy li nga xam si ne mooy ñaari jotaay, waaye ku ne xam ne góor ak jigéen du ñu bokk benn jotaay, ndax loolu lislaam dafa koy tere. Waral daara ji jël ci ay matuwaay yu mat sëkk yoo xam ne soxna yi dañuy yem fee, góor Yàlla yi yem fee, ba benn jaxasoo du mën a am. Loolu liñ ci jublu mooy ñu xam ne liggéey bi dañ ci ñëw ngir di liggéeyal Serigne Touba, waaye di liggéeyal suñu bopp ngir ëllëg bu ñu faatoo ñu mën ñoo jëriñ. Ñaan nag Yàlla na yéex. Waaye li nga wax ci Sëñ Moustapha day lu am solo, ndax Sëñ Moustapha damay wax ni sag la ci ñun Tindodi, ndax koo xam ne ba ñu ko xamee ñun, wala man ba ma ko xamee ba léegi ci liggéey bi laa ko xam, mosuma koo xam ci leneen. Kon kooku yaakaar naa bu ma juumul sax mos nay dox ba mu yàgg nit daf ko naan ko yow looy liggéey, ngir xamul Sëñ Moustapha ci leneen lu dul lii. Kon loolu tawféex la ak bëgg-bëgg yoo xam ne am na ko. Li ñuy dimbali nag ba moom mu am ndam, ñu am ndam, xam ne ndamam mooy suñu ndam, mooy ñu dimbali ko, dimbali suñu bopp, mën a ñëw jàpp ci liggéey bi, te xam ne liggéey bu jàppee dana dem, buñ ci jàpp dina dem. Ndax ko xool at yee ca ginnaaw ak at yi ñu toll nii, xam ne jamono bi amatul loo xam ni dañ ko ci laam-laamee, dana dem ak du dem, laam-laamee ci. Li ñu waxee jamono ji mooy bërigo ci mbartal teg ci sa loxo, bokk ci ñi ko yóbbu, nga ñàkkee teg sa loxo, ëllëg mu doon saw xas. Kon dañuy nuyu sëñ Modou Fall bu baax a baax, waaye jox sëñ Moussa mu tàggatoo rek. Su ko defee ñu jox sëñ Modou Fall, fekkee am na kàddu yu mu ciy sànni. Su ko defee ñu door a yëkkati jotaay bi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mbelal Touba Mbelal TV ñoo leen sant baax, di leen gërëm, di sant mbokk taalibe yëpp, di si jiital sëriñ Cheikh moom sëñ Aliou, lii yëpp moom la. Waaye tamit di sant soxna yu baax, soxna Absa, soxna Aminta Mbaye, soxna Fat Ndiouk ak yeneen soxna yëpp, wax dëgg Yàlla. Di sant waa daara ji yëpp, ndax xam nañ ay ndaw lañ waaye dañoo bëgg sëñ Tuubaa lool. Di santaat bu baax sëñ Omar si yaatal gi bu baax a baax a baax. Sëñ Maxtaar ñoo lay sant baax, di santaat sëñ Modou Fall ak gaa yi góor Yàlla yëpp. Di ñaan daal Yàlla sëñ Tuubaa dool ñoo gën a liggéeyloo. Waaye ñu xam ne ñun de suñ dof dofloo njariñ li tubaab bi dañ koy gën a jël rek, ndax bi sëñ Tuubaa bi saa bu ñëwee ñi tukki dañ koy wax ne tubaab bi ñoom seetlu nañu événement màggal gi suy ñëw dañuy seetlu ñaam seen billet d'avion day gën a yokk, maanaam seen demande day gën a bari. Moo tax léegi ñoom neen dañuy woo murid yi di leen wax ndax da ngeen bëgg dem seen dëkk ba, ñu ne waaw, ñu ne kaa leen ñu lebal leen ngeen dem.
Su fekkoon kii la ñu ne kaali ñu defal leen remise, wàññi leen, di leen wàññil kii ngir ñuy dem, ndax seetlu nañ même seen njaay yi dañuy seetlu ne su màggal di ñëw si lay gën a si seen bénéfice lay gën a yokk. Nga xam ne tubaab bi ñoom seetlu nañ loolu, nga xam ne ñoom saa bu weeru màggal gi ñoom dañuy gën a wàññi. Te Sëñ Tuubaa wax na ne ku ma liggéeyal ma fay la. Waaw, ndax daa waxoon sëñ Omar Mbacke Gelongal ne ko man, sëñ Omar Mbacke Gelongal dafa ne ko woon man de xawma lu sëñ Tuubaa tële, waaye xam na ne fay la gën a man. Comme tubaab yi ñoom donte ñu sax amuñu yéene bi liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye comme bis bi su ñëwee ñoom dinañ feeñal ne ñoom si wàllu àddina comme loolu rek moo leen tax a jóg, dañuy wàññi. Moo de gisoo seen koom day gën a yokk. Kon ñun waa Touba, ñun murid, dañoo war a xam ne bis sëñ Tuubaa bi bisu njariñ la. Lépp lu ñëw dañ ko war a njombal sunu karxam yi, yaatal ko, kuy jaay wàññi, kuy transporter wàññi. Suñ ko defoon, barke sëñ Tuubaa, kon Sénégal mooy dàq àddina bi yëpp, ndax bisu njariñ la. Ba si économiste yi sax dañuy wax loolu, ndax xam nga économique yi gën a mag ñoom yaxanal la ñuy wax, dañuy wax yaxanal. Waaye sëñ Tuubaa moom économie bi indi moo bi mu indi ak xel àggu fa, ndax di joxe di gën a yokk. Xoolal Cheikh Fall waa këram li ñuy joxe, te suñ joxee ren ji nangam, déwén su ñëwee dañ koy gën a mën. Suñ joxee 1000 tey, déwén million la ñuy joxe, gina déwén 100 million la ñuy joxe. Mooy di joxe di gën a am. Sëñ Tuubaa kon noonu képp la. Kon buñ nax suñu bopp, nañ jël suñu lépp. Ndax moom li sëñ Abdoulaye waxoon ne bu mu ñu nax. Ndax bi muy liggéey yént dafa ne ko woon: billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa hayaati wa harakaati wa mamaati ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee noonu rek lañ ko war a def. Ne kon nañ jël suñu lépp jox ko sëñ Tuubaa. Kon ñu gën a waajal bis bi rek, woo waa Usnul Maab yëpp, képp koo xam ne doomu dëkk bi, képp koo xam ne daayira nga, képp koo xam ne foo munti féete rek, ñoo leen si woo baax a baax. Di santaat mbokk taal yu baax si Pastef gi, di santaat soxna yi. Soxna yi moom saa su ne dañuy gën a soññi rek ba si sas yi. Ñoom tàmbali nañu ko bu yàgg, ñun ñuy doo ko tàmbali. Te ñoom liñ joxe, ñun góor ñi sax joxe guñ ko. Te soo xoolee bilan bi ñu defagum rek, daa mel ni maam dafa yéeme lool. Mooy wane ne kon war nañ jàjjuwaat. Waaw, ndax ku si nekk sa connexion du manqué, ñii sa crédit du manqué, ku nekk téléphone bi nga am sëñ Tuubaa la ko jox, te ay 100 000 la jar wala 200 wala jëm kaw. Sëñ Tuubaa nag lim la laaj moom lu néew képp képp la. Kon ñu gën see waajal baax a baax, di leen sant bëgg di gërëm baax, di ñaan TV bi, Touba Mbelel TV, balaa déwén moom na nekk télévision, na raw sax yeneen télévision ñuy wax, barke Cheikhul Khadim, ngar ke bis bi ñuy jëm nii, ndax attan na lépp, barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf jëriñ sëñ Moustapha. Daa mel ne sëñ Modou Fall dañuy doog a dab, xam naa kon mu sànni ci ñaari kàddu rek ci gàtt, nuyu mbokk taalibe yi ñu ngi seetaan.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ leen nuyoo di leen sant ci ñi ñu fekk si jotaay bi, sunu jëwriñ si Moustapha, ñu ngi leen siyaare, sëñ Xaadim Touré, sëñ Maxtaar, soxna Absa, ñu ngi leen siyaare baax. Di nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki tundudi yëpp, di jégalu tamit ci tardement bi, di ñaanal sunu sang mu yàgg fi te wér, di ñaanal Cheikh sëñ Aliou Mbacke mu yàgg fi moom sëñ Cheikh. Waa di jégalu bu baax a baax nag, di fàttali rek li ñu fi dajale ak li ñu tax di bàyyi suñu yitte muy jëm ci liggéeyal sëriñ bi. Te ku ne xam na ne safar gi dafa jub si fii ci Tundóodi tamit, ñu bëgg ko màggal comme ni nga xam ne ñe dëkk yu bari ñu ngi koy màggale wala sax nu ko raw, ndaxte fii day dëkkub sëriñ Modou Moustapha boo xam ne daf koo sanc ci ndigalal Seexul Xadim. Kon jaadu na lépp loo xam ne rek luy taaral yoonu murid la ak luy jëmmal màggal gi, jaadu na ñu teew ñu taxawal ko fii. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu koy taxawal fii ci jumaay Tundóodi ji, ci penc mi, ci ndigalu sëñ Cheikh Aliou Mbacke, waaye tamit ci njàppandal si Moustapha mi ak soxna Absa ci njiit jigéen ñi, ñu koy yëgal ñëpp. Dina xam ne fas yéene nañ koo defee fii comme nañ ko daan defee at yu weesu, waaye tamit ñu ko gën a yéeme. Waaw, ndax ku ne bàyyi xam na ne daan nañ ko def at yu weesu yëpp, waaye nañ bëgg woon mu jàlle ko jàllewu ko. Kon dañoo bëgg bi yi nga xam ne dëgmal nañ ko rek, ñu fas yéene daal mu taaru lool te màgg lool te yaatu lool tamit. Waaw, ñu ngi jégalu baax a baax nag, di yemale foofu rek suñu kàddu.
Jërëjëf. Bu ngeen bëgg di ngeen ko ci am, waaye tamit bépp addiya bu ngeen ci bëgg a dugal, bu ngeen ko ci dugalee, am na Orange Money, am na Wave. Su ko defee seen addiya dina mën a tàbbisi ci liggéey bi, ngeen bokk ci ñi nga xam ni ñi ngi dooleel liggéey bi, waaye di gën a jàppandal liggéey bi ngir mu gën a jëm kanam. Kon ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Modou Lo moo nekkoon ci caméra bi, metti woon na, waaye ñi ngi koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag di sant bu baax a baax Xaadim Création nekk ci diwaan bu Ndakaaru HLM, nekk koo xam ni dafa ñuy jàppale di ñu gunge saa su nekk ci anam bu mën di doon. Xaadim Création ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax, dem leen fa moom Bu ngeen demee HLM, marché HLM, da ngeen ko fekk place am. Mu nekk jàmbaar joo xamante ne si ne moom daf ñuy jàppale bu baax a baax ci wàllum col gi nga xam ne ñu ngi koy sol. Waaye tamit rawatina 18 safar gi nga xam si ne ci leen dégmal, am na fa ay affaire yu baax yoo xam ne defar na ko ngir murid yi ak yaay Faal yi. Kon dem leen ngeen seeti ko bu baax a baax. Waaye sant bu baax waa Kër Bamba Imo, moom it suñu sponsor leader nga xamante ne si ne lépp lu jëm ci wàllum terrassement ak jaay li nga xamante ne si ne moo di kër wala louer appartement, foo mën a nekk ci réew baa ci bitim réew, boo jokkoo Kër Bamba Imo, ñoo ci man, ñoo ci gaaw. Seen numéro téléphone bi 77 227 04 01 wala 33 821 17 75. Ak Kër Bamba Imo am nañ ay terrain yu mucc ayib yoo xam si ne ñu ngi koy jaay fii ci Touba, waaye tamit ak fee nga xamante ni moo di Ndakaaru wala sax fépp ci Sénégal laay wax. Sant bu baax a baax ñeen àndaloon jotaay bi ñëpp, di gërëm ak a jaajëfal bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke Aliou, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér-gu-yaram. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek, lépp daal di yemb.